Sëñ Saam bi muy dal 4 at la am, waaye bi mu ñëwee na mokkale alxuraan dafa mel daf koo indiwaale ci daara ji. Ci sëñ Saam nee nañu Baye Mbaye moo ma jàngal, waaye Moussa Mbaye sama mag la ma joxoon, kooku moo ma dalal. Parce que nee na ci histoire li ko yóbbu Kokki sax moo ñu ko nettali. Nee na maam Cheikh daf koo yebal ni ko da ngay dem jàngi, waaye nag soo demee ci sëñ ma taxee takkool ak moom, su la jàngalee nga takkool ak moom, su la jàngalu nga takkool ak moom. Waaye am na ci tuuti lu ñuy leeral loo xam ne maa ngi ak enregistrement bi fii. Sama waajur wu jigéen moo def enregistrement te Kokki googu la juddoo, ndax suma maam ci boppam moo doon ndey daaree sëñ Saam. Nee na su sëñ Saam daan ñëw, mook sëñ Mataxir dañ daan toog di jàng di jàng ba soxna si ci boppam, sama waajur wu jigéen, mu ni sëñ Mataxir ak sëñ Saam di ko wen xanaa jàng du jeex. Nee na sëñ Mataxir ne ko ah, jàng du jeex de, ah doo foog maa ko doon jàngal de, waaye fii ñu toll moom moo may jàngal. Kon sëñ Mataxir ci boppam, man maa ngi ak enregistrement boo xam ne boppam sëñ Saam jàngal na ko, parce que wax nañ ko. Bari na nag loo xam ne ci ay xarbaax def na ko, ndax am na ci loo xam ne man ak moom ñoo ànd ci benn taalibe maam Cheikh bu mag. Bañ demee, sëñ boobu ne ko dafa am loo xam ne dama la koo bëgg a diis, xam naa ne man nga ko, soo ko def rek ma xam ne nag maa gàntal. Kii ab xale bu jigéen la, sama sët la, musula mën a dox, ca toll na ci am atu boroom kër, ca dama bëgg nag du am benn complexe ci kanam, dama bëgg léegi mu dox. Sëñ Saam ne lan lu ko dal? Ñu ne ko ah, tànk yi. Mu daal di jàpp tànk bi, ni ban tànk bi, daal di xëcc tànk bi tànn. Mu ne ah, bi dafa dara da cee mas a sikk. Ma xool bi ci des, daal di jàpp ci benn tànk xëcc, ñu ko jógal taxaw, mu jógal taxaw. Mu ne ko ah, ngeen ne ma nax rek, kii mën a dox ngeen nar te fekk ni gone gi judduwaaleel ba mu juddoo ba nga ni musula dox, ci am na 16 at. Beneen ci xar baax yi, sama yaay ci boppam moom ko nettali, sama wéjur wu jigéen. Nee na bis, xam nga sëñ Saam kenn daaw ko gis mu jàng alxuraan bëccëg, guddi la daan jàng. Ci nee na daawul taal lamp bu dara lu muy taal, waaye kaamil xët bu mu ci ubbi, nee na day leer ba nga xam dafa mel ne araf yi ci boppam taqatul ci feuille yi. Soxna si nee na fi mu daan toog nii dama daan gis xaraf yi, ba bis nee na daf maa dóor kaamil ni ma soo bàyyiwul yëdd laax dina la lakk. Bis moom ci boppam nett lañu ni fekk dañ koo laaj ne ko dangaa bokkoon ak ay nit di jàngi, ñoom ba ñu ñëwee dañoo weddi mag ñi, ci yow lu tax weddiwuloo? Mu ne waaw, man ba may dem damaa yóbbaale sama xam-xam, mën naa jàngal naar, waaye ñi des ñëpp li nekk ñoom naar yi ñoo ko def ci ñoom, loolu moo tax ci boppam la ma jàng, weddiwuma mag ñi. Bis benn magam ku ñu wax soxna Safiyatu Mbay, loola tamit maa ko fekkee, mu ñëw ci bibliothèque bu sëñ Saam, ñu ko waaw sëñ Saam, yow téere yi yëpp jàng ko? Mu ne ko ah waaw, bu ci nekk sax miraaran. Mu ne ko moo naa téere fiq. Mu ne ko waaw, xanaa xamoo ni sax Malik li mu bind, imam Malik, Shafii, Hanbal ak Abu Hanifa, liñ bindoon lépp su faroon kenn ko ci nekk la nga bindoon mën naa koo bindaat ci du ma jox kenn mbindu moroomam. Nee na daal di ko ciy tegal xanaa xamoo ni xam-xam dëgg du nekk ciy téere. Bis mas nañ man ma ànd ak moom ak benn koo xam ne kenn rek la mag ci njabootu sëñ Saam, ñu koy wax Abdou Salaam, ñu ngi Lyon, ak ku ñuy wax maam Aliou. Ñu sëñ Saam ñu dox ba mu ne kaay ma baax leen, kaay ma wax leen ba Yàlla bindee àdduna ba saa di taxaw lan moo fiy xew. Booba wax nañu loo xam ne xewagut woon, waaye teg nañ ci suñu bët, waaye dana am loo xam ne rek dinaa ko ci wax. Muy def nañu waxtu ngeen gisee waat ñu jógalaat yahuud yi faagaagal leen, see boo ngeen takk seeni bagage nga xam ne di des ci àdduna matul 3 weer. Te loolu mandarga yooyu mi ngi feeñ. Ndax ñu daan wax ni booba sax werante moo amoon, ki doon werante mag la ci man, sëriñ la, waaye daa jànge woon ci naar yi, ñu influence ba mu weddi ramm, di ci weranteeg beneen rakkam. Bañ ni léegi nañ dem ci sëñ Saam. Bañ demee di ko laaj ni ko léegi ndax ramm am na lu mu leen ci tegal, def ne xanaa xamoo ne man mii sax soo ma laalee doo lakk. Loolu la leen tontu keroog, mu ne xanaa xamuloo ni man mii sax soo ma laalee doo lakk. Dañ ko doon laaj ba xam ramm am na. Am naa enregistrement boo xam te ni sama yaay moo nee na bis dafa jël benn bant, ñetti bant bale, ni kaay leen, ku ma dóor bant bii suñu borom far say bàkkaar léegi ci saasi. Ci bari na liy firnde mooy xoolal leeru Sëñ Tuubaa yëpp niñ jaxasoo woon ak moom. Xëy na doomu aadama yi ci Sëñ Abdou Lahad lañ commencé xam Ak sëñ Murtala ak sëñ Muntaxa. Waaye man mii am naa firnde boo xam ne doomu sëñ Fallu ci boppam moo ma ko wax ni sëñ Fallu dafa am secret turu Yàlla boo xam ne bi mu ko yéenee di ko dencal, sëñ Saam la ko jox, sëñ Saam moo ko jox kooku ci boppam man moo ma ko ci sëñ Fallu ko jox. Sëñ Saam danaa wax ne ba ma commencé jàng, sëñ Cheikh Mbacke moom daan jëndali téere di ma ko yónnee. Kon jaxasoo bi rek wund na lu bari. Moom nag da daan wax ni doo wolof dafa baaxoo, soo ko indilee dëgg mu yor couleur bu xonq, soo ko indilee ëllëg mu wert, du ko nangu. Kon képp ku mën a woote ci te jaaruloo ci mag, sa woote du jàll. Sëñ Saam, suñu waxee ci ay xar baaxam, nañu xool léegi ci jukko ni mu dunde, lu am solo la. Sëñ Mat Saxiir da daan wax ni, sëñ Mat Saxiir sax loolu man maa ngi koy fàttaliku, da daan wax ni góor dëgg su tiimee ndab, ñaari baaraam yi su ci amee ñetti yoon cibbu war naa suur jóg. Waaye daan wax ni sëñ Saam moo ko yéemoon ci ñeme xiif. Nee nañu maam Cheikh daf ko daan laaj: "Sëriñ, su ngeen nekkee daara ji, lu ngeen di añe?" Nee na ma ne ko cell. "Lu ngeen di reere?" Ma ne ko cell. Nee na boobu dañ daan xiif ba dañuy jël ndox sotti ci suuf si, ci bu gaaw jàllale seen pour mën a taxaw. Mu nekkoon ku mënoon a muñ, ndax dëkk nañ ci HLM ci Ndakaaru. Yàlla def kër ga jege woon place yooyu nga xam ne dañ fay jëfandikoo ndox moomu ñuy tere. Ña fa nekkoon nag, Yàlla da leen a xiiroon ci kër ga, ku ci man di wala nga kii rek, kër sëñ Saam ngay jubal. Léeg-léeg sax dañuy ñëw fekk ñuy añ. Am na ci bis boo xam ne kenn dafa jóge foofu soppiku lool, bi mu agsee fekk sëñ Saam ci bool bi, daf koo buux ànd ak moom daanu ci kii bi. Ci soo gisee ñooñu la gënoon a mën a jaxasool, nga xam ne nga nekk ko ne nga nekk mag, ba bis ñu laaj ko ne ko: "Waaw sëñ bi, yow ñii ngay jaxasool da nga?" Mu leen: "Waaw, ah, su baaxee rek nga fat, su bonee nga wacc, ku ne mën na ko, da ngay fekk lu ñëpp sànni nga defar ko ba mu baax." Ñooñi fa daan ñëw nag, ñoom ñëpp mujj tuub, ñoom ñëpp ñoo mujj dem tëj loola. Kon xar baax la. Man mii mas na maa yónni ak sama benn mag, damay bañ tudd, xam naa ni nañ ko defee gënalu ko. Ba mu ñëwee mu dal suñu kaw, ñu ne ko: "Ah, léegi xanaa rek ñuy jégal ci ñaanal." Mu ni: "Yéen ku ci nekk ñaanal naa la 3 at avant ngay gane àdduna." Man mi wax ak yéen, man bi may gane àdduna fekk sëñ Saam benn lettre la jël, sama yaay moom ko nettali, def ci 50 000 francs. Boobu 1959 la fekk mu war a dem Tunisie. Nee na mu bind ci sama tur,